Oui, rapidement, waaw. Waxtu bi dana dab, waaw.
Waaw, 2 minutes rek. Président de la République mooy suñu kilifa ñun ñëpp. Moom moo jël des fonds politiques dem yóbbu Tiwaawan, may ko sëñ Moustapha. Sëñ Moustapha bu banquee, xel mi dafay wëlbatiku, mu commencé chantage. Mais bu amee xaalis, foog moom wane mbew. Sëñ xaalis bi ñu ko yónnee, c'est l'argent du contribuable, moom la gàmmoo. Mais xaalis boobu sa xaalis la yow, xaalisu Seydi Ba bi ngay waxal, xaalisu famille Georges Déthié la, xaalis sama xaalis la moom. C'est l'argent du contribuable qui fait partie des fonds politiques. Mu jël xaalis bi, lekk ko ba biir bi fees, di taxaw di saaga ay jigéen. Loolu est-ce que jaadu na? Mais foog ñu averti ci président de la République pour échéance yi di ñëw, ne ko defal attention, parce que sëñ Moustapha amul xaritu démb. Parce que boo ma nee ñan ñooy xaritu démbam, na dem laaj ko Khalifa Sall, wala mu dem laaj ko ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Amul xaritu démb. Nee naa la yoonam nekkul ci kuy daw ci dox ci kaw suuf. Benn yëf moo ko intéressé, mooy boppam. Doomam yi sax yi muy waxee ni bés bu ne mu wéetoog ay kilifa, wax leen musiba bu mel ni xame. Donc bu fekkee ne dafa ne nit yi dañu def lii ak
Pourtant doom yooyu ngay wax, on va terminer avec ça, doom yooyu ngay wax.